Fàttali ko 2012 màggalu Tuubaa agsi, du ma ko fàtte. Maa ngi jógee kër Sëriñ Tuubaa gi di jëm Daaru Manaan. Nit woo ma ne ma damaa dégg ñu dañ fi indi ambulance bu xaalis. Da ngay seet wax jooju, loolu kenn xamul ab xanaa xaalis ku ko doon def doo ko def ci ambulance. Ambulance la bu nit ñëw jox ko Sëriñ Sidi Moxtaar addiya. Boo élection yi dafa jub si nit ñi yàqee rek. Xam naa ko ko wax sax, waaye du ma ko tudd. Wax ko lii kooko tasaare ko ci rajo yi. Te nit ñi luñ dégg gëm ko, duñu xool sax lu yenu maanaam lu yenu maanaam. Lu ne danga ko dégg. Waaye fii nañ xam ne la Sëriñ Tuubaa waxoon ci diggam ak tubaab yi rek. Dafa waxoon ne sama digg tubaab yi kenn doyuma ci moom, ci ñoom, ndax ku dul man mën nañ la xupp wala ñu xëpp la, man nag mënisuma xupp, mënisuma xëpp. Loola nag képp ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa ku ne nit ñi dañ dul xalaat, waaye Sëriñ Muntaxa wala ña ko jëkk lu leen nit ak adduna mën a defal lu tax lu leen taalibe Sëriñ Tuubaa yi defalut, lu leen nitu nguur jox ci at balaa mat ñaar fan ab taalibe jox leen ko te duñ ko jëfandikoo sax. Am naa ci lu ma leer, amu ci kenn koo xam ne lañ la jox yaa ngi koy jëfandikoo, dañuy suturaal rek. Màggalu Tuubaa gi liñ ci ñàkk kenn xamul nu mu toll. Ñaari nguur yi nga xam ne sama kanam la moom, te xam naa ne jàpp naa ne ñoo tane ña leen njëkk. Li ñuy def ci màggal gi buñ ci génnee lañ leen di ganalee du ko mat, te nit ñi xamuñ ko. Waaye ñun Sëriñ Tuubaa tax ñuy def. Ku fi ñëw teraange Sëriñ Tuubaa ji lañ lay jox, xamuñ leneen. Te li ma wax yomb naa vérifier ñaa, ndax ñi ko doon def ñëpp ngi dund, kenn faatuwu ci. Li ñuy joxe ci màggal gi muy jëm ci ñun ñii moo ëpp liñ leen di ganeele ko ëpp. Loolu daa marta leen ndax day gindi nit ñi mu dimbali leen ñoo xam ne màggal gi taalibe Sëriñ Tuubaa yi ñoo koy def. Kon nag ñi ngi sant taalibe yëpp. Assainissement bi mu fi njëkkee defaat bu weesoo li Alaaji Ba def moo jumaa ji. Kon lu ci xam naa fa mu jaar. 2012 bi nga xam ne président Macky Sall ñëw na it, ku fàttali ko at moom inondation bu metti moo fi amoon, moomoon ci dëkk bi. Booba Sëriñ Sidi Moxtaar yëkkati 1 milliard ngir bëgg woo taalibe Sëriñ Tuubaa yi ñu defar ko. Far moom mu jël ci engagement, ci la tàmbali assainissement ba njëkk a def. Ba 2019 at mooma fekk ñaari at yoo ko jëkk yëpp fàttali naa ba tàyyi ne leen màggal gi de buñ ko waajalut feek at yu néew dana dugg ci biir nawet. Loolu nag mooy la agsi 2019 ci lañ ci defaat liñ li fi ñu toll. Loolu nag liggéey bi dafa àggagut, moo tax mu xaw a metti ci nit ñi ren, ndax Yàlla def bi mu fi jógee nguur gu bees gii fi ne, ku xam nguur waxoon naa leen ne leen Sëñ Saliou dafa wax ne nguur gu bu amagul 40 guddi kenn du ko teg soxla. 40 guddi yi weesoo léeg-léeg sax nit ñi ne ma dañ leen yërëm ba wala dañ leen layal, man layaluma kenn, xalaatuma ko sax, sëñuma ko, ndax liggéey Sëñ Tuubaa bi suñ bakkan lañ ci rek, suñ pësteef lañ ci rek, suñ dégg Sëñ Tuubaa luñ ci seeral kenn lu mu defut.